Def aar jëf, def aar jëf, moom moo ñuy boole. Def aar jëf, def aar.
Ngeen ko waxee woon ci compétition en ligne bi nga xam ne waa Defar ñoo ko organisé. Donc ñu ñëw micro territoire, ñëw fii ci garage Jakarta. Ki ñu fi fekk, ñu jox ko micro bi, bàyyi ko mu présenté wu. Donc ci garage Jakarta moom moo leen représenté, mais wax feebar bi bu mu duggee ba léegi naka la leen impacté, naka ngeen ko dundee waa garage Jakarta.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man la Waly Ndong Diofior, quartier garage, maay présenté wu ci garage Jakarta Badoulaye. Voilà, feebar bi bi mu fi duggee ba tey, gis nañ impact bi mu fi def, vraiment lëmb na fi yëpp. Waaw, liggéey bi dafa daan dox, mais feebar bi mu fi duggee ba tey, vraiment gis nañ ni que dafa changé. Voilà, boobu ba tey dem ak dikk bi dafa bari coono. Moto yi, gis ngeen, chaque fois dañuy ñëw gaare fii nii, te bu njëkk dañ doon liggéey tout le temps, boo ñëwoon sax doo fi gis moto. Vraiment gis nañ que ni ça changé na trop daal, changé na trop. Voilà, waaw.
Donc foofu changé na trop. En tant que jeune, donc lan nga xam ci waa Defar ñi nga xam ne compétition en ligne lañ def, bugg a xam mbas bi tolluwaayam actuellement ak nan la laale artistes yi ak yeneen secteurs yi, rawatina yéen waa garage bi?
Waaw, vraiment waa Def Art moom maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Seen liggéey bi ci dëkk bi gis nañ ko, liñ fi def tamit gis nañ ko, te ñoom daal maa ngi leen di ñaanal daal ñu jëm ca kanam ak kanam. Ñu ko ñoom ñuy tijji fii ni benn siège, lu fa xew yëpp ñun dañ koy xam. Maa ngi leen di lancé nag, di leen ñaanal Yàlla seen liggéey bi jëm kanam. Vraiment ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax, ñu ngi ciy jàpp bu baax. Vraiment ñun amuñu seen fay. Waaw, yéen a ñuy saytu bu baax a baax. Feebar bi nag, vraiment gis naa ne ñëpp a ngi ciy taxaw. Waaw, ñëpp a ngi ciy taxaw. Ñun daal lu ñu ci mën a ñaan Yàlla daal mooy que ni ñëpp jàpp, ku nekk moytu mesure de barrière yi. Voilà, loolu laa leen mën a wax bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di sant dëkk bi yëpp. Waaw, boo nee Covid 19, li mu impact bi mu def ci dëkk bi bari na. Laal na ñi nga xamante ne ñun la concerné, nga xamante ne ñun ñooy artistes yi, laal na ak ñeneen ak ñeneen, transport beeg leneen ak leneen. Mu fekk suñu aussi fi nga xamante ne mooy suñu local, nga xamante ne moom mooy localu Black Music. Feebar bi ba mu duggee ba léegi aussi ñun dañoo nekk liñ naan impact, ndax bu ñu nee impact rek yaakaar naa ne ñun ñoo ci gën a gaañu, ñun ñoo ci gën a dee, ndax boobu ba léegi ñun bougé wu ñu, demuñu fenn, te ay borom njaboot lañu, te aussi ay responsable lañu, ndax lii nii ci la ñu defoon suñu projet, ci lañu defoon suñu lépp, mu nekk ci nga xamante ne moom la ñuy liggéey, ci la ñuy yëngu ci lépp. Waaw, ci loolu tamit lañ ñu xamee. Feebar bi ñëw, mbas mi daal di ñëw daal di stoppé affaire yi yëpp. Waaw, loolu daal en général daal loolu moom mooy li nga xamante ne laal nañu, laal su may naataangoo aussi, ndax Diofior moom bari na ay DJ. DJ yëpp nga fi, te bu kenn toogee rek daa mel ni ñun ñëpp ñoo toog. Waaw, Def Art, man Def Art laa bokk, ndax membre Def Art laa. Lu dul di leen di jaajëfal, ndax liggéey bi ñuy liggéey nii liggéey lu rafet la. Di leen ñaanal Yàlla aussi ci compétition bi ñu nekk nii ñu am ci réussite, am ci ndam. Te maa ngi koy suivre, maa ngi gis lu bari ñu koy publier, maa ngi koy rafetlu aussi, di ko magnifier bu baax a baax a baax. Di leen wax ne ca kaw ca kanam rek, Yàlla baax na.
Maa ngi tudd Nga Sarr, dëkk fii Diofior, nekk couturière, nekk commerçante. Mbas bi daal mu ngi nii de, ñi ko ñëpp dundee rek lañ ko dundee. Ñu ngi jàpp ci matuwaay yi ministère bi envoyé, di raxasu, di ñëw ay masque, di may population bi. Waaw, ut suñu gel teg suñu wet, waaw.
Waaw, question bi rafet na. Man maa ngi tudd Mor, ma tudd dëkk di Arfan Diouf, war ak fii garage. Waaw, Covid bi moom wax dëgg ñu ko dundee moom métti na trop trop, métti na trop, métti na, parce que boo xoolee avant muy ñëw aussi daanañ liggéey normal, mais aussi ba mu lépp ba mu kiiyee ba léegi liggéey bi dafa xaw a tagatémbi quoi, doxul normal. Mais aussi dañ koy sant Yàlla parce que ci ñu la bokk. Xëy na aussi Yàlla nekk lu gën aussi, Yàlla génn ko ko jàmm salaam. À part ça moom waa Dakar moom ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñoom seen liggéey rafet na quoi, macha Allah. Waaw, xanaa ñaan Yàlla gën leen dooleel aussi, mu ne mën a jàppale suñu jàppale. Ñu ngi jaajëfal waa Dakar bu baax a baax a baax. Waaw, de tous les côtés nag. Waaw, ñun aussi suñuy doomu ne lañ.
Aussi di ñaan Yàlla, Yàlla jëlee feebar ci nu mu gën a gaawee quoi, parce que yàq na suñu liggéey. Ñun nag ñuy garage fii, yor ci atelier di ay ndaw aussi, di jàng ba léegi mënuñu, dañuy jàng rek. Aussi di ñaan aussi ndimbal aussi buñ ko mënee am, waaw.